Waxuñu woon lii. Dañ ne buñ toog leen ci réew mi ngeen liggéey, buñ faloo dañ leen jàppale, réew mi am ndaw. Mais yow ku war a jox ndaw yi liggéey, nga jox leen lii, lii liggéey la.
Su natt yëpp teggi nañ ko jënd bagage. Nan waxante dëgg, man mii di wax ak yow quelque, man mii wax ak yow 300 000 yoo xam ne diw moo ma ko teggal démb, natt bu mag bi si marché bi, teggi naa ko démb jënd bagage. Nan waxante dëgg, fii may waxee ni 3000 francs mooy sama las brique.
Sénégal dafa métti te loolu je pense que le premier ministre Ousmane Sonko xam na ko, le président Diomaye xam na ko. Kon mu ñoo nekk ci contexte bi métti ba pare yenn fee tamit di am, maanaam di gaañ les commerçants.
Gis nga nit ki bu fekkee da ngaa ñëw ci réew nga ne ñi réew mi dafa metti, yow yaa ñu ko wax, ñun ñu gëm loolu, ñun ànd ak moom, ñun Sonko leen àndal, xeex neen guddi xeex bëccëg, 2021 ba 2024 dañ doon xeex, yaa ngi xam. Kon tey bu ñu ñëw ñi am ñoom yaakaar ci ñoom, ñu ñëw yàqal jeunesse bi. Gis nga jeunesse da nga koy dimbale mais bul ko yàqal. Ibou laa tudd, sant Ñang, nekk fii si marché bi, di leen nuyu, di nuyu waa marché bi yëpp.
Alors Ibou, démb déguerpissement ba muy am fii la la fekk?
Fii la ma fekk si, waaw.
Noo ko dundee démb?
Métti na trop, mais nag man li may wax, ministre de l'intérieur bi laay koy jagleel, mu xam ne ay ndaw boo leen yoree ñu yaakaar la, am lu bari lu ñu yaakaar ci yow. Biñ ko falee ñun ñëpp dañoo applaudir, parce que tegoon ne buñ ko falee ñun jafe-jafe yi ñu jàppoon ne moom lay lijjanti mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di agressé ak a sàcc, di indi insécurité ci dëkk bi. Ñun dañoo jàppoon ne moom loolu lay lijjanti, mais pas mu ñëw fekk ay jeunes yi nga xamante ni dañoo góorgóorlu, soxlaaluñ dara état, lekkuñ état joxu leen fukki dërëm, seen juróom ak seen 100 francs yi dajale ci leen góorgóorlu pour am seen i bagage ba toog pour di liggéey, bañ a dugg ci lu nekk su dul noonu. Mais ñooñ boo leen fekkee do boo même booy def d'accord neen def bi, ñun ñëpp d'accord neen ci, mais dafa war a am nga ne xaaral naa leen ñëw avertir leen ne leen feeg 2 mois wala 3 mois bëgg naa def lii ak lii ak lii. Procédure la laaj, mais parce que waroo ñëw rek un jour rek nga ñëw 20 heures nga ñëw rek jël leen seen bagage yi indi ndaraan rek dajji. Léegi après yow xoolal ñi ñëpp, yow da nga ne yow Sonko moom moo taxaw mu ne ñu réew mi dafa metti, réew mi dafa metti la wax. Léegi après dèjà kon yóbbu nga ñu semeur, ñu dañuy dem semé wu. Lu ñuy def instant bi, lu ñuy def, defuñ dara, dañuy xëy toog. Kon dèjà mu ngi yokk semence bi. Kon mais kon ministre bi na xoolaat li muy def bu baax a baax. Ñun waxuñ ne buñ dëgër ci, waxuñ ne buñ def, parce que lii mairie bi dañ ko dindoon jamonoy 2020 su ma juumul, ñoom ñoo ko dindi, ñëw laaj fi 9000 9000 mairie bii nii wax naam Nimzaat ñëw samp ay poteau xaaj territoire bi, na toog leen si ginnaaw territoire bi, tali bi ñu bàyyi ko. Mais ñoom après lan man lan moo waral après ñu ñëwaat dañ koy dindi complètement? Parce que nit ñi ñu ngi toog di liggéey seen liggéey, mais nañ leen bàyyi ñu liggéey. Mais bu ñëw di yàq bagage su jàmbur comme nii, wala nit ki boo ko yëkkatee nga ne ko nga avertir ko na ko ñëwal jëlal sa bagage bés nangam dinaa fi ñëw. Man gisuma sommation, gisuma dara, man sama bopp laay wax, gisuma sommation, gisuma dara. Mais gis nga doomu aadama, gis nga doomu aadama, gis nga nit ki bu fekkee da ngaa ñëw ci réew nga ne ñi réew mi dafa metti, yow yaa ñu ko wax, ñun ñu gëm loolu, ñun ànd ak moom, ñun Sonko leen àndal, xeex neen guddi xeex bëccëg, 2021 ba 2024 dañ doon xeex, yaa ngi xam. Kon tey bu ñu ñëw ñi am ñoom yaakaar ci ñoom, ñu ñëw yàqal jeunesse bi. Gis nga jeunesse da nga koy dimbale mais bul ko yàqal. Parce que man fi mu toll nii li ma dajale ko néew, est su ma gisoon gaal tey suba ñu ne ma am na gaal buy dem, du ma ci dugg dem sama yoon. Bu ma dee baax na, su ma yeggee baax na. Parce que xam nga lan la, dafa mel ni du commencé, maa ngi commencé ndéew doole si sama réew bi ma nekk man. Parce que ñoom daf ñoo woo si développement, te développement dama jàpp ne développement mën na ànd ak lii, mais ci ay accompagnement dafa war a am ay mesures d'accompagnement. Doomu aadama waroo ñëw yàq liggéeyukaayam te amul fenn foo ko teg, joxoo ko dara, da nga koo yàq rek pour mu dem. Léegi loolu après nga ne agression du am, nga ne lii du am, taxawaalu du am, mais force day am. Nga ne du ngeen dem si gaal gi, toog leen ci lan ngay toog? Nit ki booy toog ci lan ngay toog? Parce que yow dafa am ñu ne sa ginnaaw yaakaar la, ay doomu aadama dañoo ne si ginnaaw, ay sa famille yaakaar la, ngay reyante ngir ñoom. Kon nit ki bu ñëwee nga ne da lay dimbali, dafa laa war a dimbali, mais waru laa yàqal. En tant que état boo nga xam ne da ngeen ne Macky Sall da koo yàq, dañ ne Macky Sall dafa yàq réew mi, xaalis bi nekku fi, amul réew mu amul xaalis. Yow léegi noo fekk nit ñi lijjanti xaalis nga yàq fi ñu liggéeyee xaalis.
Alors tey lan ngeen fas yéene def après?
Ah, toog di leen déglu, parce que amatuñ ci benn pexe. Loolu rek leen ci mën, toog di leen seetaan, amatuñ ci benn pexe. Buñ liggéeyut ñu xam ne liggéeyuñ, buñ gisee leneen ñu dem ci.
Fi la mu fekk, fekkoon ma yor place, sama place fii la nekkoon si kanam pharmacie bi, si pharmacie bi. Mais man li ma si metti rek du question man marché ay yëkkati wala dara, dale lan amut, dale amuñu. Ku la taxaw man yéen laa wax, yéen presse bi, booy jël da ngay jël ñi fi yor place, ndax ñu ngi dégg yenn rumeur yoo xam di ko seetaan si internet bi, amuluñu njariñ. Ku ne di si wax fii, ku la wax ne am na dale waxul la am.
Si information bi ñu bëri nee nañ préfet bi nee na joxe na sommation.
Préfet bi mu ñëwee, man la dékk micro fii keroog yoonam bële avant màggal, man la fekk sama place dékk ma micro. Bi mu ñëwee, su préfet moo fi ñëw ki tas Tëngéej, bi mu ñëwee dane territoire bi soxla nañ ko. Territoire mu du 3 mètres, nan waxante dëgg. Territoire Sénégal mu si ma 3 mètres, mu ne territoire bi soxla nañ ko, mais à quelque un pareewun pour jël ko. Sama wallahi azim moom wax loolu directement, boo duggee YouTube di nga ko seetaan, yaa ngi dégg. Ñu kontaan, ñu pare loolu, ñu woo ñu réunion fële, jubóowuñu si kàddu, ñu jox ñu délégué boo xam ne ñun d'accord si délégué. Délégué moom ban koy fal yëguñu ko, tinuñu, ñu ni kii moo seen délégué. Pourquoi délégué marché du ko fal? Ah, amul délégué boobu xamuñu ko. Tey démb 3 5h30 lan dugal si groupe bu marché bees bi ne tey dañ koy tas à 21h. Audio boobu mën nañoo jàpp ne amul ak am na, ndax suñu biir la. 21h matu ko, billaahi wallaahi, 19h laa tey ñëw taxaw. Man sama bagage, samay rakk ak ñu ngi dendal kër ñoo ñu ko jàppale ñu génne ko, mais dale la ñu amul. Dale nit boo koy yëkkati nga may ko dale, dégg nga? Même bu doon tey la ñu may dale, wallahi azim dara du fi am. Bu ñëwee ñu ñoo leen di jàppale dajji bi ànd ak ñoom, mais dale la ñu amul. Mais benn affaire dafa am si àdduna ba pare, ñu ngi jël suñu bagage di ko dencaat ci kër yi, ci kër yi ñu tàqalool dañuy jàppale denc ci bagage. 3 heures du matin dañu woo war renfort di ramasse waa koñ bi, teewul ñu sàcc suñu bagage yóbbu ko. Fii ñëpp sàcc nañ si Babacar mi jaay daal 500 et quelques pièces am ak ñeneen ak ñeneen. Wallahi azim ñaaw na trop ba si kanamu Yàlla, métti na daal, loo ko mën a déggee métti na. Non, ñooñu moom nan nekk si li nekk liggéey, mais nan ñu bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis nan, gis nan, ñoo ngi gis lu xew lépp, mais ñun suñu marché bii du ma la wax ne amul si droit, mais am na leen lu si laxasu sans loolu. Ñun xam nan, ñi may waxal na xam na li xew. Waaw, am na leen lu si laxasu, am na leen lu si laxasu sëree nan wax.
Politique la wala?
Non, man ça dépend, am na leen lu si laxasu, ndax am na réunion, woo nañ ñu réunion, am nañ yeneen ak yeneen liñ programmé woon nag, liñ programme buñ si fekk si woon ak ñoom dana metti trop. Mais nag li la bett man la, am na loo xam dañoo bett, mais dalee amul ko, bett nañu.
Actuellement lan ngeen fas yéenee def? Ouverture baa ngi ñëw.
Waaye ñun teggi nañ natt yëpp jënd bagage, sa natt yëpp teggi nañ ko jënd bagage. Nan waxante dëgg, man mii di wax ak yow quelque, man mii di wax ak yow 300 000 yoo xam ne diw moo ma ko teggal démb, natt bu mag bi si marché bi teggi naa ko démb jënd bagage. Nan waxante dëgg, fii may waxee ne 3000 francs mooy sama laspiri moom la ma fekk ma yor démb, ndax bi ngoon maa bi fekk na ñiy jaay bagage si ngoon maa bi ñëw ba ma jëndaat bagage ba pare. Ah, ndax marché bu bees moo mel noonu, am na ñoo xam ne ngoon dañuy ñaw, bu ngoonee ñëw jaayaat la bagage, bu subaa nga demaat Dakar jëndiwaat yeneen bagage yi. Fekk na ma jënd bagage ba pare, 3000 francs laa dese boobu noonu. Nan waxante dëgg, metti na ba si kanamu Yàlla, metti na, mais lu mën a ñëw rek ñun Yàlla la, fii ak Yàlla dëggu tànk yi, barke Sëriñ Bamba dañuy yor caabi di yëngal suñu poos. Wallahi azim, fii Yàlla rek moo fi ne.
Mbir mu nu bett de moom bu doy waar sax, daanaka ñun tabale yi yógu ñu doon jekk-jekk de xool fii oto bi taxaw ay boori 19 heures moins, ñu ne ajee, ñu ne lu xew, waxuñu sax jóg leen, ñoo jekk ji xam ne ñun suñu kaw lañ jëm, takk der yi ñëw, ñu ñëw laale, waaye ñu waxuñu dara dara. Wallaay la sim laay la mook tabal borom taabal yi benn lañu taxut timis 19 heures moins lañ fa bil bi ñëw taxaw fi poto bee ngay seen daan ne ñu waxuñu dara sax, dañoo taxaw rek, ñun ñoo laa xam ne suñu kaw la ñu si takk der yi ñëw, ñu yëkkati ñu maasé la ba fii may yokk tane ma la ci ñi ñëpp ko taabal yi yëpp, sama taabal fii la ne woon ak ñi ma den loon ñëpp nii lañ toll, kenn yëg dara. Ah, fii ab di ëpp de 15 ans ñoo mat ñoo ànd naka jekk, ñoo mat ñoo ànd ñetti maire fekk na fa juróom benn maire boobu. Waaw, 30 ans ñi ngi fi mat mosoo jóg parce que ñoo ko sos ba ni mu toll, te chaque jour noonu lañu def, du benn du ñaar. Ama sax nga ñëw jégal ñu may leen bis sàngam ñu jóg leen ak réew mi fi mu toll, ku fa téye ñu ubbi te l'école, ñëpp jël programme booy yi taabal yëpp jënd seen bagage, lépp bagage ab banque bu fees dell, ñu jël seen xaalis tasaat nii, bagage yaa ngi jàll yi taa yàqu na nii, gis nga ko nii. Mais nag Yàlla baax na, gars yi moom njiit réew moom waxuñu woon lii ndaw yi, te ndaw yi bu ñu leen jàppale dañu jàpp ñu liggéey, ngeen toog ci réew mi ngeen liggéey, jàpp leen bu ñu joxee solo incha Allah da ngeen liggéey. Mais yow li yokk na semence xam nga léegi.
Jéemoo leen waxtaan ak préfet bi wala maire bi, ngeen waxtaan ak moom ba ouverture jàll.
Gisuñu kenn laa la wax, xanaa gis ko wax da ngay seen, gisuñu ab préfet, gisuñu ab maire, gisuñu adjoint maire, gisuñu dara. Bil lañ taxaw, bil daal la ngeen fi taxaw fi 19 heures, camion mu ñëw maasale, ñu laal heure bi 19 heures wala wàcc, mu ñëw maasale tabal yëpp, tool yi mi ngi nii.
Am na ñu jot a ñàkk seen bagage wala?
Du jeex, yi fi yàq bagage bi yàq li fi xool li fi yàqu lépp. Camion baa ngi ne roñ na, yaa ngi seen ñett waaye camion yaa ngi roñe fii, xam nga ne li fi yàqu bari na, mais loolu si man yokkuñu kenn semence, am ñoo xam fi lañ joxe fay, mais loolu baaxul.
Looy yónnee Diomaye ak Sonko?
Waaye li may wax kay mooy xoolal lii, nañu xool, waxuñu woon lii, dañ ne buñ toog leen ci réew mi ngeen liggéey, buñ faloo dañ leen jàppale, réew mi am ndaw. Mais yow ku war a jox ndaw yi liggéey nga jox leen lii, lii liggéey la, te ñu ngi ko def Kër Massar, def ko feneen, def ko feneen. Léegi kañ ko ñu ko ne léegi kon ñoom li ñu waxoon amul, li ñu wax amul.
Nun daal defuñu, waxuñu dara, doo teg seen bil ak dag da aco gars yi seen bagage yi nga xam ñoo yor seen bagage, dañoo jël seen i bagage rek daal di fa na xam ne gars yi seen kaw lan dal.
Xam nga nit ki boo koy topp rek, xanaa nee ko jëlee sa bagage wala suba ginnaaw suba dana ñëw, waaye xëy xëy rek na daldi seen kaw.
Sommation.
Joxuñu sommation, joxuñu dara, mosuñoo wax dara, te 30 ans ñoo ngi fi di liggéey. Marché bu day rek naan marché bees, marché bees, ñun ñi ñëw ñoo tax marché bees. Bu fi liy jógee, kenn dutu fi ñëwati, kenn du fi ñëwati. Waaw, ñi fi ubbi ay magasin, ñi fi ubbi lépp, ñëpp ñoo ci am. Bu fi fii li jógee, kenn dutu fi ñëwati. Waaw, kon nag Diomaye waxuñu woon lii de, waxuñu woon lii. Liggéey leen wax, danoon xale yi dem leen liggéey yi liggéey. Waaw, fii leen doon taal ay pneu fii ci angle bi di ko reyante pour moom. Kon nag bu mu def lii, noonu bàyyi nu liggéey. Waaw, ubbi école yi muy fi, am na ñoo xam ne seen bagage sax da nga koy ñàkk démb fii, am na ñoo xam ne seen bagage da nga koy yàqat. Waxuñu woon loolu. Waaw, na dimbale booy nu liggéey. Kër Massar ak Colobane ak fépp, gars yi ñu koy wax ba fépp, te loolu di waxuñu ko woon. Ah, bay ba mu xam ne nag bu ko defee lan ko doon defal nag, moom la lan doon defal Macky Sall, moom lañ koy defal. Waaw, gatsa gatsa bi daal moom lañ koy defal, mu daal di wéy, jeex na.
Par rapport aux opérations de déguerpissement, wax dëgg Yàlla dañu ko saluer. Képp kuy citoyen sénégalais, ñaan nga Yàlla, maanaam tu as toujours souhaité à ce que Dakar yor forme boo xam te ne forme bu présentable la. Yaa ngi dégg, voie publique yi ñu dégager leen, lépp nekk en ordre, parce que aussi loolu yëpp ça va dans le sens du développement. Mais nag suñ koy def, nañu sóoraale aussi les conséquences. Ba pare suñ koy def aussi, nañ ko teg ci procédure boo xamante ne tey du gaañ ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi. Voilà, waaw.
Lan nga jàpp ni ban procédure, ban pexe la ñu war a def ba du lor commerçant yi ak tablier yi?
Léegi pour man, donc pour la procédure quoi, mën nañ jël 3 mois en avance pour l'information et pour la sensibilisation envers les commerçants. Su ko defee, commerçants yi, borom cantine yi ak borom table yi danañ am temps organiser wu, am temps aussi xool fu ñu rawal yóbbu seen bagage. Voilà, ni la doon demee, parce que tamit fii ay borom kër ñoo fi nekk yoo xam te ne tey ay njaboot ñoo nekk seen ginnaaw. Xam nga, di joxe dépense, di joxe dépense chaque jour, di fay facture ndox, di fay facture courant, te déjà jamono dafa métti, Sénégal dafa métti. Te loolu je pense que le premier ministre Ousmane Sonko xam na ko, le président Diomaye xam na ko. Kon mu ñoo nekk ci contexte bi métti ba pare yenn fay tamit di am, maanaam di gaañ les commerçants, voilà.
Effectivement, démb da ngeen tàmbali wala démb ngeen def opération de déguerpissement fii ci marché bu bees. Mën nga dikkaat ci opération bi?
Waaw, opération bi opération boo xam ne dañ ko def pour seetal dëkk bi. Donc opération bi, c'est pas que démb lañ ko commencé, parce que dañ ko commencé ak léegi ça fait à peu près ay 4 mois, parce que man maa yoroon sommation yi, maa ñëw fii ci commerçant yi, njëkk leen jox sommation, am ñu jël, am ñu bañ a jël. Bon, ma jël remonté information bi ba sous préfet, ñu ñëwaat, ñu ne ma delluwaat nga joxewaat sommation, ñu joxewaat leen yeneen sommation muy deuxième fois. Te sommation bu nekk day am amplification, dañ koy amplifier le sous préfet, le préfet, commissaire de police ak yooyu yëpp. Ñu woo leen mairie, waxtaan ak ñoom, leen fi ngeen nekk ni voie publique la, wax ak ñoom bañ d'accord. Ñu ñëwaat trois quatre troisième fois jox leen sommation, am ñu jël, am ñu jëlul. Ci la commission, benn commission génn ànd ak le préfet, le sous-préfet, le commissaire central, le commissaire de Wakhinane Nimzatt, le maire en personne ak ñun agent yi. Ñu ñëw fi def benn visite boo xam ni préfet ci boppam moo doon wax ak ñoom. Préfet Guèye mu dugg commerce ki yooyu, ambulant yeeg tablier yëpp, mu wax ak ñoom leen fi ngeen nekk yoon la, ba ñoom ñu xam ne yoon la. Mu ne leen da ngeen fi war a jóge, ba ñoom ñu d'accord. Mu ne leen dañ leen woo maire, dina leen woo waxtaan ak yéen encore, joxaat leen sommation. Ñu woo leen mairie ba ñu ñëw, ñu waxtaan ak ñoom. Ñu waxtaan ak ñoom ba pare, ñu d'accord ci principe bi ne ñoom dañoo war a jug fii. Ñu toog 2 jours, ñu indiwaat ay sommation. Man maa ko indi en main propre. Am na ñu ma jox ñoo xam ne dañoo def refus de prendre, ne jëluñu, ma avancé. Am yeneen yoo xam ne joxoon nañ ko, jël nañ. Après nag si la commissaire commandant ñëw fi moom it waxtaan ak ñoom, ne leen carrément seen heure jóg jot na. Même opération bi ñu def nii démb ak tey jii, ñoom yëg nañ ko il y a de cela 2 jours, wax nañ leen ko il y a de cela 2 jours. Waa cadre de vie ñëw nañ fi wax ak ñoom, leen dañoo war a ñëw fii def benn opération, jël leen seen i bagage. Boo gisee opération bi amul benn coow, amul dara, bi déggoo fi coow.
Parce que ñenn ñi dañ ne ñoom jotuñu sommation, kenn avertir leen.
Xam nga loolu waxu sénégalais la. Ñun administration lañ nekk. Ñun képp ku jël sommation, ah, boo signé, ampliation yi dem na sous préfet, commissaire ak préfet. Donc mën ngeen dem vérifier foofu.
Alors d'habitude mairie wala état dañuy def ay opération de ce genre, mais talon d'Achille bi mooy suivi bi. Quelque bu ñu defee déguerpir, quelques jours après la situation revient comme avant.
Non, bii moom jël nañ suñuy matuwaay. Bii jël nañ suñuy matuwaay parce que dañoo monter benn comité de suivi boo xam ni moom mooy moom après lii moom moo fiy ñëw.
Chaque jour il y aura des agents yoo xam ni dinañ ñëw pointé wu fi, taxaw fi, parce que li nga wax dëgg la, loolu rek moo doon problème bi. Mais bii moom xam nañ ni comme xam nañ problème bi, dañ si apporter ay solutions, incha Allah.